Ci Benno 28, Benno 28, ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage, émission, documentaire, publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM, ngeen mën ko am ci Benno 28.
Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28.
Ak Benno 28, di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.
Sëriñ bi, noonu leen di ziare bu baax. Ma sopp na bi ci kàddu yi nga xam ne laaj nga ko, di jaajëfal mboolem ko fi teewoon rek, di leen sant bu baax. Médiatis yeeg ñëpp ñu leen sant bu baax. Solo jotaay bi nag mooy tàmbalee doon leeral liggéey bi nga xamante ne moom lañ suñu borom bi dimbalee, muy màggalu sanc Touba, te ñee ñooy Sëriñ Touba yi di ko màggal, muy tëgg wuude maabo. Ñu dox 12 weer. Waaye bu ñu demee 10 weer yi ba mat, ndugg 11 weer, day doon farata ñu daje def assemblée générale, leeral sunu liggéey fañ tàmbale woon ak fi ñu yem, waaye gën a leeralaat it programme bi nga xam ne moom lañ dëgmal, nan lañ ko tëralee ci ay turandoo ak waajtaay ak yu bëree bëri. Ren nag ñu tudde ko Sëriñ Moxtaar Bintaloo, muy kenn koo xam ne kenn la woon ci njàmbaari Seex Xaadim yi, waaye daal di koy dara jaale suñu ñaari kilifa yoo xam ne dañoo àndoon ak ñoom ci liggéey bi, muy Sëriñ Basiru Ndim ak Sëriñ Basiru Caam. Ñooñu seenu njaboot ci biir, macha Allah. Kon loolu moo nekkoon solo liggéey bi, ngir waajale ko rek bis bi, ngir bëgg bis bi rek faw xa bis bi mas a romb ci kàttanu Yàlla. Waa bis bi nag dañ koy takk ci weeru wolof, muy 26 fan ci rakkaat ji gàmmu. Bu ñu ko takkee ci weeru wolof, su weeru tubaab, su weeru feeñee, ci la ñuy wax date bi ci weeru tubaab ne bis sàngam lay doon. Ren nag ñoo ngi gam-gamle diggante dimanche ak altine, incha Allah. Bu fekkee benn fanu àllarba la dimanche, bu fekkee benn fanu talaata la àllarba, incha Allah. Waaye ñu ngi koy defee ci bunu ko Sëñ Fallu, di ko jàngaloo it ay jànkat yoo xam ne kenn ki Sëriñ Moussa Gueye la, doomi Sëriñ Modou Gueye, nga xam ne dafa wëllëranteeg daayira bi ba daayira bi soog a door, baayam da ci daan jàng-jàng yu am solo. Waaye suñu borom baayam dogal mu jiitu ji, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaaru ko àjjana. Sëñ Moussa Gueye moom ñu ànd ci ak moom nag, mu nekk ko pasteefu. Waaye Sëñ Moussa Gueye su jàllee, danañ am waxtaankat boo xam ne ñaare dañ koy wax ñi nga xamante ñoom lañ tudde bis bi, ñu indaaleel ñu kenn koo xam ne danañ ma indil taarix ci sëriñ bi bañ mën cee barkeelu. Su loolu lépp jàllee nag, ñu jox Sëriñ Cheikh Diop Mbaye moo yeggale guddi gi ci buntu ko Cheikh Amadou Fadal.